What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going first, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion, and I'm from Senegal, West Africa. Here city, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, you know what I'm saying? Di ko may Amadou Dame Diagne, sama chéri Koumba Mané Ñeme Salon, di ko may Titeuf, di ko may Omar Fall, ñaaw Ndiol Sikim, Fatmata, Madame Dieng fële ca Kër Massar, di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp. Ba sama gars yi, tey je vais parler de rap. Gëj naa wax ci rap nag quoi. Donc comme nga mooy loolu, temps yi je parle beaucoup de politique, faut ma jox gars yi seen wàllu. Bon, li may mooy je vais parler de type Team Rap Galsen moo teg benn concours, tu vois, yox la rap ñu am seen type nga Rap Galsen ak Ngaska, tu vois, ak salle de passage moom ay boy yu tàng, boy yu tàng jër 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 jër. Mais dama tànn ci boy yooyu noonu quelques boy rek, 20 rappeurs la ñu woon, tu vois. Léegi ñu dem ba maanaam ñi si quart de finale bi, xanaa 10 moo ci des, je pense, xoolal wut chiffre demee noonu. Léegi des dama leen di jox kii PNB, après ma jox leen Bubus, après ma jox leen Ouza King. Léegi balaa loolu noonu, nañu xool générique bi, ñu laal générique bi, lu fi yàqu ñu defar ko.
Defar ko, ñu defar ko, lu fi yaaxu ñu defar ko, ah, ñu defar ko, lu fi yaaxu ñu defar ko, defar ko, ah.
Léegi bi loolu jàllee, léegi sama gars yi, trois rappeurs laa indi en révélation quoi, tu vois. Waa Buzz Lab nañu seetaan fii bu ñu bëggee recruter, ah, waa kii ginnaaw raay, waa Reptyle Music, you know what I'm saying? Label bu ci bëgg am ay boy yu tàng rek, xoolal boy yi. Te pour dire que boy yi, man du lu may créé de werante xuxaan tekki tubay, boy lu may teg la nii. Ki may jëkk a dem mooy lan? PNB. Ñu xool PNB lu mu def ci kii bi, ci concours bi, freestyle bi.
Yow Ngaska Baye, big up ci rap Galsen. Hey, yox la rap yaa ase yaa tawat bu dul wéer jërul jëndal garab crasse ci kaw neel borom esul karaw bataar si biir sëy miraas gisul cëram balaa ma lay naw joxal yaay ma dégg ñu lay gërëm ñi dàquma leen rap, dama leen gën a job ni pat sànq ngeen ci man ci mën ci yéen laa ko di mbéj rap moo gën ci yéen ma sigil leen ngeen gën ma bañ xaaruma rap di def ci man pour ma gagner sama respect tooñ créé yeneen deal yu mën a changer seen cas yaa naa taas si samay jooy yu mujj a changer seen face damay rap di dëkkee waar di gën a marqué ay pas seen gém bi laa gis meer ci cër yi deful bal ci ay camp ñi dàq mu ñu ma rap dañu ma ëpp coow soo ci samay son coow ki dafay teew ma fàtte coow ñu foog ni damay xaw ma dajji samay pot ba xal bi ñoo damal tante li ma yootal ba foog ni ding ci génn géndeleeku sàcc dalay weer yox ma noqu leen yëg-yëg koy fay li nga may jaay laa dul fay lii dëgg dem nga dul tey du nay mooy def sa xar ñay wàcce fi ay boy ndax dañ leen teel a at facturé say mag ñu seet sa diis ndax su ma waye fooy seen biir taasumaan du géej su amee fecckat taaxuraanu jël ci penc lañ ko nam bu naree saf lu jag talent moo fi jooy ndax branlon fi am carrière rëbb sooy film yëpp lañ fi dam ba mujj lam dañ ma koy jox baa ma braqué fort teg lu kenn dul teg xëy si teel wuti doole fort esprit naa la tundoom ci toog foog yeneen ñaari toog ngeen mu ngeen ay booy yu doon bébé ci man mënul ci man xel lu néew mënul ci man su ma absenté jarul ku may natal su may fexaat di leen tasaare génne seeni sarax dara ñoratuma mère bi moo ma yónni paa bi yaxam tima dama amul bi jot su ma fexaatee naa fi ñëwaat ñu rab.
Waaw sama gars yi, gis ngeen PNB de, ah non, booy mooy loolu quoi. Booy ku ñëw nga fàtte ka ca des tellement dañoo tàng. Booy dañoo moderne ba pare, mais they know how to write, you know what I'm saying? Dañuy kill beat bi quoi, tu vois. Donc PNB, félicitations, bokk na ci ñi qualifié deuxième tour bi. Booy bu mën a rap la quoi, tu vois. Léegi bu ñu jàllee ci PNB ci fil, dañuy dem léegi ci ku ñu naan Bubus. Non, Bubus, gars yi seen tur yi ay jabla nag quoi. Bubus benn boy la nii, tu vois, Team Rap Galsen moo koy promouvoir, moom ci concours bi la bokk. Jàll na deuxième tour, tu vois. Deuxième tour bi quart de finale dimanche la. Dem leen Instagram ngeen koj ko, Team Rap Galsen, you know what I'm saying? Mi ngi def lu nice ci hip hop bi, di wane boy yi nga xam ne ñu ngi si underground bi. Léegi ñu xool Bubus lu mu teg ci son bi.
Yeah. Bobos, check. Bon Black, what's up? Ngaska. Team Rap Galsen 21 ci biir. Ok. Yo.
Bari cëkk ni diig, flow bi juutu ni piit. Boy, sa maan bi dafa fertile, nga may sóoru ci biit. Man la booy di tiit, doo ma dégg ci fiit bi ñëppay pëndal, bugguñ poussière tax ma toogoon ne miig. Am best ku koy contest, boy bi dafa mën, jarul xel di perplexe, jox la daaju complexe reye comme peste. Mama, am sorry, foog ma changer contexte. Maa ngi bonde ci biit bi mel ni bigi jabu extérieur, flow moodu ni ku tukki tate ne sa niggas kuñ ci bër rek ma ciki teewal sama bendo kam fu géro sama teg leen coono ñu loof di ma moytu ni doof bay bu weesu nit dëmm amul picc ci am ñi ko mbàcc ci toof xamuñ dara te soof freedom ci taat kono juutu bu may perse ñuy ñam. I'm the best, they better know who I am. Bubus da koy tàngal boo yu yuuxu naan ma goddamn. Ey, xel mi ballu mel ni fontaine, ouragan sa mind pare yëngal seeni montagne. Ey, they better know who I am. Bubus da koy tàngal boo yu yuuxu naan ma goddamn. Ey, xel mi ball mel ni fontaine, ouragan sa mind pare yëngal seeni. Yow bëri fi rapport mbay, xamuñu dara te sakandi guwana, musuñu tàkk di fay dagg fi kebetu eh bien voilà fala esek xew yi mel ni cassette, même bay pousse duñu dem, dañoo bone gaset. Ey, am na zik ci xiif sadik ñeme génocide, doo ma gis ci fiit. Bubus dafa uteeg niit, wax ma lu ñu siik ma génnee tabaa ñu ne miig ak lu bee ngi diip ma jab bi gën a critique. Wootal ndëpp ngir ma daanu boy nga testé ma rime ak flow jox la dose def ko aisément fi ñëppay pëndal bugul poussière tax ma kalukul ma indi safan ci seen life ñu bind testament. I'm the best, they better know who I am. Bubus da koy tàngal booy yu yuuxu naan ma goddamn. Ey, xel mi ball mel ni fontaine, ouragan sa mind pare yëngal seeni montagne. Ey.
Waaw, léegi bu ñu xoolee Boubous lu mu def ba pare, tu vois, wax naa leen ko de, booy ku ñëw gën a tàng, booy dañoo am skills nga am seen booy dañoo am talent, mën na rap. Booy fekk 5 ans dama naan ñi si ban level la ñuy war a ne, tellement booy dañu mën a dóor quoi, tu vois. Léegi xool nañ Boubous ba pare, tu vois, moom it qualifié na si deuxième kii bi, deuxième tour bi. Léegi ki mooy indiwaat mooy beneen booy mu tànnaat si ñuy qualifié, muy Ouz the King. Déglu leen ko xel bu baax, tellement dafa tàng.
Yox la rab la booy nooy jeex bu baax bi ngas ka le big producteur, respect à toi. Ok, dugal si man sa nooy jeex, mun naa la faj pëns yi fatt sa appareil respiratoire. Ajowul dugg xëlwa pour def liste, xaareen ñëpp lay rey ak zéro yërmande, teel sa liste xaar fi kenn du fulal fen fiston faruñ fenn fii fi luñ fecc fu mu la fekk fët façon faalew mala fii nga may fekk. Rap Galsen moo bëri foo ak ay kanam duñ may këpp, bu dee coono du réer borom dee leen yalwaani may këpp. Mun naa la coob ba coob sa fit sa MC fu ma gis tëb, même su ma deewoon du ma dee teg si mënuñ ko dis tëb. Bokku mag ñoom pourtant ñoo ma mag ñoom, seenuñ sax sama poussière niveau du benn du mag ñoom. Dara ma dul joom wane fulla ak joom, ki ngeen fogoon ni moo fi mën moom lay jàpp du mag ñoom. Yàkkamti ma daanu ba nga ni ñaw, yow paaka bi lay ren di ren das naa ko daaw. Booy man li may def yombul ni ñaaw, bu dul man si kan ngay parier ay ca daxal mu gaaw. Yuxul si kaw ma dégg gis ku mel ni man fi jafe na, dund ba dee te doo xam mbukk lu tax life bëri defe yaa. Waaw koy maa tim rap Galsen defe naa nu hip hop naroon mel su dul woon tib rap Galsen 21. Déglul sama track boo koy cons di bég. Gem bi daa seere rappeur yi constipé. Jàmm nga ma yéene, jàmm laa la yéene kay eh. Sa rappeur saa yi duggee cabine génnee day dikkal ma ren di tër pare laaj sa gars yi comment faire ndigës yi laa tiital demal def uus ci sa commentaire dundal lu tiis man nga bëggoon a siis ma far la yenn lu diis bëgguñ sa jiis never gestu borom gani laa duñu piis. Let no one move when I speak. Booy rabuñ bawuñ dañuy forcer. Coob la coob sa fit ba foo ma gis tiit kon ay xaju garage dañuy mbaw te duñ riposte. Let no one move when I speak. Booy rabuñ bawuñ dañuy forcer. Coob la coob sa fit ba foo ma gis tiit kon ay xaju garage dañuy mbaw te duñ riposte. Yaa yaa.
Waaw sama gars yi, bu ñuy dégloo Ouz the King ba pare, gis ngeen Ouz the King kanamu innocent bi la yor noonu yu daw ak dreadlocks yi, tu vois, tàng jël la def force tranquille, du wax dara, mais booy dañoo mën, booy dañuy sax way, dañuy way. Donc man daal gëm naa ne moom rap bi moom level rap Galsen moom level bi dina gën a aju quoi, parce que booy yi faalewuñu booy yi nekk ci huudu Brooklyn yi wala huudu Atlanta yi quoi. Booy yi olof bi la ñuy jël di ci def lu rafet, lu neex lañ ciy def, tu vois. Donc sama gars yi, loolu la woon, tu vois. Team Rap Galsen, dem na Instagram ngeen abonné wu fa, tu vois, mi ngi def lu nice desee neen booy, tu vois. Après quart de finale bi dimanche, bu quart de finale bi jàllee, naataana yeneen booy yu qualifié pour demi yi ñëw jox leen ñallo quoi. Balaa boobu noonu ñu tàggoo benn old school ici fii muy kan Gaston alias Bamar Ndoye, xam ne tey ji ay temps fi dib toll nii fa la toll woon, téye game bi. Concert bu amee taraf amul, Bu te Gaston ñëwul, day mel ni concert bi doo ko validé. Donc Gaston laa leen tàggee sama tàggoo sama gars yi, dóor leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw gi génn.
Yow 77 laa gën a ci àdduna, 6 at lañ ci teg ñu ne ma sa baay faatu na. Mënuma woon xam di saay bi ndaxte boobu gone laa woon. CP laa doon def, école 3 bu Mbuur la woon. Waaye tey gone moo màgg doon Gaston, rappeur bu ñëpp di tagg, li mu génne day son. Gone ga màgg na sax si kim jabar ak ñaari doom, sàccul fenul, ngorok jom la def muy koom. Gone ga màgg na fentu way jagleel la yéene moo doon noon fu jabaram toggee yàkkal la. Baay fan nga ne, ci lëndëm wala leer, ci naaj wala keer, ci jant wala weer. Man ma bëggoon naa nga fekke sama njëriñ baay, bëggoon naa bala nga dem dégg mama booy, bëggoon naa nga gis say sët di kafar ñoom, waaye sant rek.
Defar ko, ñu defar ko lu fi yaaxu.